Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ñu la doon laaj sa tur ak sa sant ak foo dëkk.
Maa ngi tudd Ndiaga Gueye, dëkk Dakar, Fass Mbao, cité Darou Salam 2, en face école Niayes.
En face école Niayes. Ndiaga, bëggoon nañoo xam lan moo lay metti ak sa feebar naka la lay dikkee.
Man damaa yor problème sonde depuis 2015. Maa ngi ko jëlee Touba. Dama doon dem benn ngóob fu ñuy wax Mbampana. Bi ñu dem, oto bi panne si yoon bi, ñu wàcc di ko puus, ma daw di yéegaat, si la arrêté daanu. Si laa jëlee feebar bi, ma dem hôpital Janatu, ñu entré ñu fa 7 jours, génne ñu. Ñu demaat, ñu ne da ngeen def opéré. Opéré bu ñu ko defee, ñu def analyse, woowaat ñu, ñu ñëw, ñu ne analyse dafa yàgg, da ngeen defaat beneen analyse. Bi ñu ko defaatee, ñu ñëwaat, ñu def opéré bi. Bi mu wéree, affaire bi commencé di ñëw normal, dem ba si yàgg mu échec. Noonu la demee. Ak mujj gi ñu woote Dakar pour ñu ba xam danañ fi mën a ñëw.
Dangaa amoon ñaari opération yu échec fële Touba.
Waaw. Waaw, hôpital Matlaboul Fawzeyni, ñaari opéré mu échec. Si lañ ñëwee Dakar di ko def fii, def nañ analyse yi yëpp, analyse tuur ndox def nañ ko, def nañ rajo, def nañ analyse pour deret.
Fii nii Dakar?
Waaw, hôpital CTO.
Hôpital CTO.
Waaw.
Léegi feebar bi naka lay ñëwee si yow? Ndax dalay sonal guddi gi wala de yenn saa dina la may jàmm, wala naka lay ñëwee si yow? Nan lay mel?
Non, musuma sonal nag. Lu ma sonal moom normal normal laay def. Su ma toogee du ma ko xalaat, du ma toog di xalaat mukk ne ma ndax maa ngi feebar bi am déet loolu.
Mais bu nekkee comme ça, bu la commencé di la, bu la dee metti, feebar bu la dee metti, naka la lay mettee, naka lay ñëwee ci yow, naka ngay xamee ne feebar baa ngi lay metti?
Affaire bi daal, feebar bi lim ñaari yoon la ma ko def, ma jékki-jékki sonde bi dañ nangut a duggati, ñu yóbbu hôpital Ndaamaatu, ñu defaraat ko. Ñaari yoon loolu laa gis mu metti, mu metti lool.
Léegi ba nga nekkee fii Dakar tamit, amul benn yoon bu mu la sonal boo xamante ni sonal na la ba ñu yóbbu la hôpital mu metti?
Déedéet, loolu mosuma fee
Léegi dangay waajal defaat ay analyse wala analyse yi jeex na?
Non, tey dem naa fa, docteur bi ne analyse yi jeex na, da ngay toog xaar ñu woo la.
Ñu woowaat la si beneen rendez-vous.
Waaw.
Léegi analyse yi nga def dafa cher wala cher?
Analyse seer na kay.
Ñaata la?
Benn bi 16 500, benn bi moom sama papa bi moom moo ko doon fay.
Mooy bi nekk fële Touba?
Déedéet, bu tuur ndox bi moom moo ko doon fay, moom moo xam ñaata la. Waaw, boobu bi mu koy fay nekkuma fa woon, waaye benn bi 16 500 la.
16 500.
Waaw.
Moom moo nekk analyse benn bi?
Waaw, bu deret bi.
Pour deret bi.
Waaw.
Def nga tamit ay rajo?
Waaw, def na ay rajo.
Léegi fii nii Dakar, analyse bi nga war a mujjee def nii, ñaata lan la ci wax?
Waaw, moo nekk nii, nee na jeex na, dana yëpp jeex na, da ngay xaar docteur bi woo la pour opération bi.
Opération.
Waaw.
D'accord.
Waaw, am naa opération bu ma war a def, 530 000 la. Ma bëgg ku ma si jàppale, ndax tey rek laa mujj si hôpital bi, def naa lépp, docteur bi ne dangay xaar ñu woo la pour nga def opéré bi. Sonde bi nag si laay tur ndox, def naa moom 5 ans. Ma bëgg ku ma si jàppale, ndax samay waajur def nañ lépp luñ mën, moo tax ma bëgg ku ma si jàppale. Mi ngi nii.
Léegi opération bi ñaata la?
530 000.
530 000 nga war a fay pour ñu opérer.
Waaw, mi ngi nii, kayit yaa ngi nii, kayitu opération baa ngi nii ak rajo yi, kayit yi mooy kayitu analyse. Waaw, kayit yaa nekk nii, analyse yaa ngi nii, moo nekk nii. Yi mooy rajo yi.
Lii nii moo nekk yi nga defee Dakar?
Waaw, yii laa defee Dakar.
Léegi mën nañoo gis fan la sa fiñ la defal fi ngay tuur ndox? Léegi fii lañ la defal pour nga tuur ndox?
Waaw, fii lañ ko defal.
Léegi lii bu fattee yenn saa yi si ngay am problème?
Waaw, si lay am problème.
Léegi si lii nga bëgg ko la jàppale?
Waaw, laa bëgg ku mu jàppale. Waaw, dama doon ñaan ndimbal ndax man dama doon jàng alxuraan, jàng naa ba wàcc di def tailleur. Tailleur bi nag dem na ba mujjee toogaay bi dootuma ko mën. Dama bëgg képp ku ma mën a dimbali si opération bi 530 000, ndax dama bëgg wér ba dellu si sama métier. Képp ku mën a dimbali rek ngir Yàlla,